Promoteur bi réussite totale. Réussite totale lañ ko ciy ñaanal. Parce que vraiment ku sonn ci làmb la aussi quoi. Muy combat bu neex nag, Fatma Dia, boo xamante ni Ada Fass nee na dafa bëgg a corriger ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers. Te li ma si jaaxal, Ada Fass musul nekk mbër boo xamante ni rek dafa corriger ay mbër yoo xam ne da leen fekk fete leen, duma leen, daan leen. Bëri bi lay gën a privilégié. Moo tax combat la boo xamante ne man, pour man, Lac de Guiers numéro 2, bu xamee ni muy bëree ci combat bi, mën na bëree combat bu yomb. Mais nag bu déggee li axlu làmb di wax, bu déggee li àdduna di wax ba forcer combat bi, mën nañ ko daan ba jéggi ko te du ko yëg.
Mën nañ ko daan ba jégg ko te du ko yëg. Loolu Abo Fiw moo wax loolu. Mbokk yi, loolu la 4 avril lay am arène nationale, mu nekk journée Gaston Production, mu nekk combat boo xamante ni mën nañoo wax ni moom moo waa nekkaat tijjib saison, ndax saison bi mën nañu wax dañ ko tëjoon, mais nag ñoom ñoo war a soqiwaat li nga xamante ne moom mooy ñoo ciy bokk, muy ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers, Ada Fass, Modou Anta ak Prince. Mu nekk combat yoo xamante ni ay combat yu neex Garga 2 ak Njaga Doole.
Garga da ciy bëre Njaga Doole. Njaga Doole way.
Loolu vendredi nag lay am. Ndax gars yi ñu ngi naan la 4 la 4, mais nañ xam ne vendredi lay am. Ci nag ñu jël ko premier combat boo xamante ni ci la règlement yu bees yi nga xamante ni moo jóge ministère des sports, 18 heures et 18h30 war naa fekk ñu sifflé li nga xamante ni moom mooy grand combat bi.
18h30. Waaye
Mu nekk loo xamante ni macha Allah, ñu ngi ci ñaanal Makan, Yàlla may ko ci réussite totale. Franchement, parce que mérito na ko te mi ngi doxal làmb te nit ku baax la, nit ku yaru la. Franchement ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Njaxas gi, ñaata combat nga def?
Maa ngi def sept combats.
Sept combat la def.
Sept combat.
Sept victoire.
La ilaha illallah.
Sept combat, sept victoire. Génération moom ñoom Ada Fass rawante wuñ. Parce que Ada Fass 2017 la. Moom 2018 la. Mais ci biir carrière bi toog na 2 ans yoo xamante ne absenté. Maanaam tawat jàpp ko ci carrière bi. Mu relancé waat carrière bi mu ñëwaatee. Dafa def 4 combats, 4 victoires. Parce que premier combat mu ngi ko bëre ak Hercule bu Fass benn jour combat Van Damme. Ak ki nga xamante mooy Mandela. Jour boobu la njëkk a ñëw. Muy champion boo xam ne am na cër ci gox bi mu dëkk. Parce que Fatma Dia, 7 combats, 7 victoires. Yombul ci làmb. Loolu moral lay laaj, mental lay laaj quoi. Te moom saa bu ñu ko gisee rek, combat bi muy jógee, bi muy jëm moo koy gën a baax.
D'accord.
Loolu nag lañ ko bëgg a laaj, loolu lan la.
D'accord. Sa premier combat yaakaar na ko bëri?
Sama premier combat maa ngi ko bëre ak Hercule bu Fass Benno.
Fass benn.
Sama deuxième combat ma bëre ko Zera bu Thiaroye.
Troisième combat?
Troisième combat maa ngi ko bëre Brice Diouf bu Pikine Mbooloo. Quatrième combat maa ngi koy bëre Boy Faye bu Bosco Saw. Cinquième combat maa ngi bëre Buuba bu Yëmbal Marin.
Bu waa meen.
Waaw.
Waaw. Mooy
Sama sixième combat maa ngi bëre
Man bu waa la.
ñaari buubaa lañ quoi.
Buuba Yëmbal.
Ah ok, waaw.
Bu
Combat boobu daa mel ni seetaan naa ko la.
mooy combat bu metti.
Mooy jour combat Lac Rose ak Quench bi.
Si si.
Sama sixième combat maa ngi ko bëre ak Sawara bu Kër Massar. Septième combat bi laa mujj bëre armée bu kii, armée bu Rock Énergie.
Macha Allah. Léegi tey nga def combat yooyu yëpp, macha Allah. Am ci yëpp ay victoire, dégg ko muñal. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat bi lu dul mooy gën a entraîner, gën a liggéey rek, te xam ni lu nekk suñu kanam moo gën a metti, moo gën a kii tar. Waaw, lam moom lu gaa yi naan looy daan di dem muy gën a metti.
Zos, nga dëkk jàmm gën, bari na ay mbër. Fexe nga ba marqué sa empreinte. Ndaxte espoir yi buñ ne Liss Ndiago dinañ la tudd, dañ tudd Laurent. Ñu gis ni écurie bi nga nekk te chaque jour heure boo defee ay sorties, combat yi ngay bëreel, chaque jour danga naan bëree kook sa morom. Nga def si ñaata combat?
Waaw, man am naa sept combats, cinq victoires, deux défaites.
Ah, ñan ñoo la daan?
Siteu bu anti moomu daan ak Léopold bu Rebeuss.
Léopold bu Rebeuss.
Ñoom ñoo la daan. Carrière bi nga def si ban jàngat?
Waaw, carrière bi. Waaw, di sant Yàlla rek. 2022 lañ dugg ci làmb, le 9 mars 2022. Bëre sept combats. Di ñaan Yàlla mu gën a yokk.
D'accord. Lat Dior, tey carrière bi nga def ñaata combat? Ndax gis nañ Lat Dior moom soog a débuté abo. Dañoo gisoon benn Lat, waaw, benn Lat Dior boobu.
Moom Malick Niang. Ndeysaan.
Après Lat Dior xàmmeetuñ ko.
Moom Malick Niang.
Luy problème? Ndax gis nañ Lat Dior ay combat yu ës nga am. Chaque jour combat yi ñu lay jox, yow dañuy jox favori. Loolu mooy problème bi.
Waaw, affaire yi santaat Yàlla rek. Affaire yi moom commencement bi bëri nañu ko ay champion yu mag. Yàlla diñ ci doon may ndam, combat yu metti. Mais mujjee gi làmb moom moo demee noonu.
Dëgg la.
Da ngay nekk ci yoon bi ba yaakaar ni nii la, ay tolof tolof ñëw, mais soo ko ñimee rek Yàlla mën na la si génne.
Muy sa combat ak Bébé Jackson ak sa combat ak caatu kii.
Non, moom dafa Moom dafa moom moment bi ñu nekk làmbam neexul.
Dalifort.
Moom
Si mooy ci waa caatu Dalifort ak Bébé Jackson.
Caatu Dalifort.
Mais ñu gis ni waa ñu gis ni.
Waaw, ak Bouba.
Jackson Junior.
waa Jackson Junior bee ñu gis.
Bébé Jackson moom defe naa ci sëm nga gëj a amee ndam.
Non. Non, Bébé Jackson boobu la.
Non, ñaari Bébé Jackson yëpp daan nañ ko.
Ok.
Dafa Jackson Junior daan na ko, Bébé Jackson daan na ko.
D'accord, léegi mais après ñu gis combat bi, dinañ ñëwaat ci combat bi, ñu gis ni mu bëree. Ndax combat bi moom lañ joxoon favori ci ni mu bëree. Mais dafa mel ni làmb ji du doon dute. Peut-être ci défaite bi mu jugee la wala ndax coow boobu déggoon nañ ko kani Lat Dior ak combat boobu noonu, mbër mi bëgguloon combat bi, combat bi taxaw ci côté entraînement lépp, mais Lat Dior ci biir combat bi.
Waaw, comme li may waxee rek, làmb moom, léeg-léeg di nga dem foofu foo xam ne manque de confiance da lay dal.
Si.
Waaw, loolu mën naa ne dal na ma ci bis bi ak ay mag yu bëri yu lay bëgg a taxawloo di la xaarloo. Mais ku xam Lat Dior xam ne Lat Dior bu muy saan ñëw day bëre, day xeex.
Si.
Mais boo ñëwee ànd ak ay kilifa, ñun la xam nga si li nga jóge, lu mu metti metti taxawal nga déglu. Noonu ngay mën a bëree.
D'accord.
Waaw.
Kon mbër bu jógee ci défaite abo.
Loolu bokk na si.
Ndax bàyyiwoo li nga doon def bi ngay am ndam? Parce que des fois di nga nekk ci benn lignée boo xamante ne nii ci wàllu entraînement, da ngay jékki-jékki changer programme ci wàllu entraînement waral, parce que bi ngay doog a ñëw, ñun seetaan nañ say combat yu bare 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 fii la ñu fekk, dañ doon gis Lat Dior bu explosif. Lan moo tax gisatuñ Lat Dior boo xam day ñëw taxaw di xaar?
Waaw, loolu dañ ciy liggéeyaat rek. Li nga wax noonu dëgg la, dama koy nangu. Ndax Lat Dior bu xooloon Lat Dior bu démb ak bu tey day wute. Waaw, mais bu entraînement yi moom fu mu nekkoon, yaakaar naa daa gën a yokku sax. Mën na nekk nag ci jàppale bi moo xaw a changé. Wala ci ñaan geeg yooyu noonu yëpp mën na changé. Mais am nañ ci yaakaar daal. Waaw, ñu ngi ciy gën a nekkaat làkkatu di nekkaat si li ñu war a nekkaat, lépp di si des ñu bàyyi ko si loxo Yàlla.
Mais moment bi situation yi metti na de.
Waaw, métti na sama côté moom. Ndax boo nekkee ndaw tamit daan nekk si làmb di wane lu leer, nga jékki-jékki yoon bi lëndëm. Yow ñi nga daan ñoo gën a ës ñi la daan. Man sama carrière, ñi ma daan man ñoo gën a ës ñi ma daan man. Waaw.
D'accord.
Boo xoolee man ñi ma daan yamuñoo ak ñi ma daan sax ay qualité.
D'accord.
Waaw, kon lépp dama koy teg si loxoy Yàlla rek, xam ni Yàlla moo bëgg ay mbiram nu mu nekk la koy jaarale. Du ma wax nit, du ma wax kenn la. Damay teg ni Yàlla moo dogalee nii. Chaque jour damay nekk si li ma war a nekk si entraînement, si lépp nag. Li si des dama koy bàyyi si loxoy Yàlla. Yàlla moom bu nee day changé léegi day changé. Bu nee tamit du changé tamit noonu lay demee, te ñaan nañ Yàlla mu gën a changé bu ñu ñëwaatee suñu yeneen sortie.
D'accord.
Waaw, Lat Dior bi ñu daan gis dinañ ko gisaat bu soobee Yàlla.
Combat bi pour yow lan moo tax ñu gagné la par avertissement?
Waaw, man moom loolu tamit bëgg naa xool laaj, jaaxal na ma trop. Ndax kooku li ma bëre, loolu la bëre. Amul kele bu mu fa ante wala leen lu mu fa def. Te man génnuma saaku yi. Li tax ñu jox ma ñaar jox ko benn tamit. Am na arbitre yi tamit ñoom lañ fi teg. Lu ñu def rek dañ ciy nangu, waaye tamit loolu war nañ ko xoolaat bu baax quoi.
Man moom Fatma Dia, li ma koy dimbalee rek lenn la en tant que frère. Lenn rek laa koy dimbalee mooy moment bi dafa nekk ci moment de doute.
Si.
Parce que làmb des fois da ngay ñëw ba ci biir géew. Da ngay entraîner ba pare ñëw taxaw, da ngay bëgg def, yaram bi bañ.
Di douter. Mais gis nañ combat bi. Am na foo xamante ne mënoon na ko réussir pour daan. Mais dañoo gis ni Lat Dior bu doon dute, ndax dina mbër bu jógee ci défaite. day xaw a metti, waaw, su ma defee daan waaw.
Mais su ma defee daanu Su ma defee daanu Lan laay wax waa koñ ba?
Loolu la indi waa.
Loolu moo tax moment bi li ma koy dimbalee rek mooy mbër toujours rek boo nekkee ci ay tolof tolof, lenn moo lay dimbal. Waxuma la sax Dakar, mais génnal ci àll bi tuuti. Génnal ci àll bi tuuti, loolu lu ma lay dénk la, nga génnaat ci àll bi tuuti. Bërewaat ci àll bi. Xamante waat ak nit ñu bees, xamante waat ak kër yu bees. Parce que làmb day toll foofu. Làmb day toll foo xamante ni siru la da lay rëcc quoi. Mais ni nga koy jàppaatee côté noonu ngay def ba jàppaat ko quoi.
Dëgg la.
Côté boobu laa lay gën a dolli rek.
Dëgg la, loolu mooy dëgg sax. Te kontaan nañ ci trop, ñu ngi la ciy santaat bu baax a baax. Dinañ ko jafe bu baax a baax te ñu ngi si woon sax. Waaw, daanaka da nga ñu ngi si bu baax, si la ñuy nekk te moom la ñuy def bu soobee Yàlla. Amaana boo demee compétir, li nga manqué woon ak confiance bi nga manqué woon yëpp dina ñëwaat. Te fas yéene nañ ko def bu soobee Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Fas yéene nga ko def ci booy yi wala sa génération, ndax gars yi moom dañoo gën a saf de Lat Dior.
Non, ci ñëpp. Ñëpp. Lat Dior moom wax dëgg fa Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Mais pour ñëpp la. Lu leer.
Pour ñëpp la.
Waaw.
Zos, loo may wax ci Zos boos bi?
Waaw, Zos moom mu ngi noonu. Zos moom fexe na ba bokk.
Mook caatu piyool bi.
Moom fexe na ba bokk quoi, ñëw na indi rythme boppam quoi, moom ñëw na indi rythme boppam.
Gars yi nañ laa moom dafa rambax de.
Waaw, non, mais moom xam nga moom nag moom day ñëw ne la dama la fiy jëlee par
Mais moom mook turandoo bi ba muy débuté ak turandoo bi bokk nañ.
Non, mais moom turandoo bi wute nañ fenn quoi. Parce que moom day ñëw ne damay jeexal samay làmb. Vite fait day ñëw, gisoo ko mook caatu puyol gi. Forcé na sax, xaw a juum sax si combat bi.
Mais Caatu Peuple malheureusement liirul li Zoss indi ci làmb. Mais nag champion la. Mais dañ koy wax ne rek mu gën a yokkaat vivacité, rapidité. Loolu laa koy wax. Mu gën a yokkaat vivacité, rapidité. Nag du ci ay din moo la koy may quoi. Des fois da ngay nekk foo xamante ni kekk lay nekk. Foo xamante nga wut fa vivacité, rapidité. Bu gënee am curux carax, dina mën a gën a mën a sori quoi ci affaire yi quoi vraiment. Parce que bu dee explosif am na ko, bu dee jom am na ko quoi vraiment.
D'accord. Combat bu mu génn fii, ñett ñi ñëpp ay adversaire potentiel lañ de, message yi commencé nañ.
Waaw, parce que tey.
Ku si gën a ñeme sa morom rek, combat mën naa tax.
Waaw, parce que tey yow musuñ la wax kii.
Mos nañ ma ko wax, waaw.
Yow ñaar ñi toog, mos na leen cee wax kenn? Zoss mos na laa wax booy bi la joor?
Non.
Mais nag gars yi dañoo ñëw suñu plateau bi, Fatma di.
Moo ma jaaxal di gars yi, ah gars yi commencé nañ de.
di seral
Am na ñu ne daal ne ñett ñi ñëpp.
Lu yàqoon bi ñu la woowee di la wax kii, lu yàqoon combat bi?
Non, man moom combat du yàqoo si man quoi.
Waaw, dëgg la de.
Dama am staff. Waaw, te dama leen bàyyi sama bopp. Waaw, di leen jégaluwaat bu baax nag, dama leen tooñ sama waa staff. Bañ tijjul ma groupe. Léegi léegi ñoom laa leen déglu, maa ngi leen di jégaluwaat ñoom ñëpp, ku si mel ni Ouz Séni Laysaar.
Zoss, loo defati?
Waaw, ñaa se maa ngi jégalu ñëpp, booy yëpp. Billaay, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax.
Ay Zoss,
Demba, maa ngi leen di jégaluwaat bu wér. Billaay, si weeru koor bi. Ak guddi laylatul xadr bi, maa ngi leen di jégalu, ngeen baal ma àq bu baax. Waaw, du nuyu kaldu bi ma àndal si suuf.
Mais coow li bari na, Lat Joor, njaxas gi, ah waaw, baax na.
Njaxas, mais njaxas.
Gars yi nee nañ Lat Joor Zoss bu ës bi combat la, Lat Joor njaxas gi combat, mais est-ce que Lat Joor dina jël ñii nag? Est-ce que Lat Joor dina jël ñii nag?
Ah, Lat Joor de.
booy saf nañ de. Mais Lat Joor Zoss bu ës bi bari na fi de. Xaw ma nag combat boobu dafa mel ni am na benn promoteur.
Man moom.
Ah.
Waxuma la avance, buñ daggoon jag léegi ma yóbbaale. Si ñaari cas yëpp nag.
Ñoom ñaar
Mais Zoss mais Zoss yaa ngi Lat Joor da ngeen am règlement de compte.
Waaw, buñ daggoon
Lat Joor daa nekk si kàmb gi, bu ko gën a suruxal la bëgg de.
Ngeen lan?
Non, bu ma nee si kàmb gi du ñoom ñi ñu moom mi moom mooy suruxal quoi.
La ilaha illallah. Mais dafa mel ni en règlement de compte, yéen ñaar da ngeen mës a am règlement de compte, da ngeen mës a am foo tase?
Man moom Aw ma ak règlement de compte ak kenn.
Non, man moom aw ma.
Njaxas gi de moom mi ngi ne nemm rek. Njaxas gi xanaa ñii moom dañ la kiiwul.
Bon, pour te dire vrai, moom du question dañu dañ la kiiwul sax. Mais ñu ngi may wax ay combat. Mais combat yi ma wax dëgg yàlla moo gën a baax yi nag.
Moo gën a baax ñi.
Waaw.
La ilaha illallah.
Moment bi ñu ne kan lañ lay wax? Kan lañ lay wax Kan lañ lay wax koo xamante
Mais njaxas gi. Mais njaxas gi, gars yi dégg ngeen ne ah. Njaxas gi, gars yi nee nañ ban combat lañ lay wax. Mu gën.
Mais lu waral tardement si carrière bi njaxas?
Moo ma jaaxal njaxas gi.
Ñu séntu woon ko fu sori bi muy doog a débuté ci làmb.
Tardement bi mooy blessure bu ma amoon rek début bi, parce que dama yàlla dafa sutural
Njaxas est-ce que njëkkul bëre ñi wala?
Yàlla dafa sutural ma ñëw bëre trois combats am victoire, trois victoire. Après ma jóge fa am blessure. Blessure ma toogoon nag 2 ans di faju bi. Xam nga rek lu gars yi naan balaa sport moom, balaa nga def dara wér. Ma dem delluwaat ma samay mbokk faju ba pare soog a ñëwaat. Waaw, amaana nag du tar, tuddee ma ko tardement parce que yàlla lu ma tudd la rek.
Dëgg la.
Waaw.
Mais
Mais ñan ñooy say morom ci làmb ñi nga xamante ne nii tey ñu war nga mën a bëree ak ñoom?
Mais njaxas gi mënul bañ ñi. Njaxas gi mënul bañ ñi de.
Non, Bañu ma leen de.
Waaw si, mënoo leen bañ.
Bañu ma leen, mais dama la ne combat yi may wax laa wax.
Ah.
Mais waxuma damaa bañ wala damaa bañ la joor, non, bañu ma leen de.
Mais combat yi ñu lay wax.
Waaw.
Fatma Dia, man sama combat bu yàqu ba moo gën Fuuf ñi
Mais yaa Mathia, lan moo ko yàq?
Attends, nañu nañ dégloonte nga njaxas gi nga ni.
adversaire yi ñuy wax.
Ma ne ñii.
May leen ñoom ñett ñu ngi ah.
Ma ne ñii bañu ma leen, làmb la. Mais amaana ku nekk am na lu la gënal. Man combat yi may wax laa wax. Ñoo ma sama staff bu ñuy waxtaan ak Baye Ndiaye instant moo gën ku ñii.
Mais ma dégg ñu ne kii mi ngi dox sa combat, waa jàmbaar.
Jàmbaar mu ngi koy dox, Baye Ndiaye muy dox combat.
Mais ñi ngay wax moo ñoo gën a kii ñi.
Waaw.
D'accord, yow nga ne sa combat bi.
Sama combat bu yàqu jàmbaar moo gën ñii fuuf.
Yaa ma ca Pereira.
Non.
Yaakaar la.
Aada Boy Bawol.
Aada la.
Am na comme yow yaa Yow yaa ba xaa seen staff la yàqoo, sa staff.
Non, mais nag.
Yàqawul sama staff.
Déedéet, sa staff la yàqoo lan.
Zoss nga ne Zoss nga ne demoon nga jël Aada Boy Baol.
Booy maa leen gën a xotteeku fuuf, lu kenn buggul laay dem jëli ji. Barki alxuraanu karim.
Mais nag Zoss yéen mi ngi leen di
Lu yàq sa diggante
Man maa ko laaj.
commencé dépassé de, waaw.
Man maa ko laaj.
Ah.
Dem ba kër Mansour Ba pour mu jox ma avance am.
Waaw. Léegi.
Waaw, si Ibulaay la.
La ilaha illallah, ci Ibulaay.
Te bu ma jëloon lay xam lépp dëgg la.
Ne Zoss nag mënoo fee bàyyi sa mënu yow Ada Boy Baol lit simple, alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, gone yi dañuy taamu kay.
Lan?
Gone yi dañuy taamu.
Gone yan naan nii. Yan gone?
New ma nii de, gone yi dañuy taamu.
A yan gone yi taamu?
Mais yow sa combat la, sa combat kii laa, lan moo ko yàqoon laa, sa combat kii?
Sama combat kii, man dama am staff quoi, boobu yàgg na bañ ma koy wax. Yaa ngi dégg, te ñoom luñ bëgg quoi. Man bëgg naa ko te man dama leen dénk sama bopp.
Moom ngay def.
Yaa ngi dégg. Waaw, du ma leen wax dénk naa la sama bopp ba pare tourné waat di dem di xoole ji leneen. Ba si bii nii tamit.
Pourtant combat ñaar ñi am na promoteur bu ko bëgg.
Comme kan ak kan?
Combat Zos ak kii, am na promoteur bu ko bëgg.
Zos ak kan?
Zos ak kii nu mu tudd, Lat Dior.
Lat Dior.
Am na promoteur bu ko bëgg.
Mais promoteur bu ko dugg, promoteur bu ko dugg
Avant avant suma jumul.
Fatma, boo bëggee dëgg dëgg, ñaari adversaire yi taxaw fii, ku mu ci mën a bañ amut.
Ah.
Maa leen ëpp ay combat
Ah, dafa jot kay nga wax tamit.
Ñii su ma leen bañul woon nu ñu maa bañ. Zos mi daanu fi kenn koo xam ne comme
Ñun ëpp ñu combat, yomb na quoi. Ëpp ñu combat moom.
Yow ëppoo ma victoire, maa la ëpp victoire.
Loolu du dossier.
Victoire.
Ñun mun nga ñu Waaw, déglu rek.
Te boo ma jëlee dama la duma daan. Maa la mën, maa la ëpp doole.
Ñun mun nga
Dama koy corriger, kii zongale yu ñorul lay def, di zongale di.
Ñun.
Caatu piol ngay def loolu rek, yow boo ma zongale doo ko def.
Lajoor, ñun ëpp ñu combat, yomb na quoi. Yaa ngi dégg, ëpp ñu.
Maa la ëpp combat, man lañ gën làmb gën a xam, man la làmb gën a soxla.
victoire. Waaw, déglu rek, ëpp ñu victoire, yomb mais lu ñuy génnee si làmb, yow xaaj bi xaajaat bi doo ko génnee.
Bu caaxaan jeexee, maa yow bu ñu duma daan. Lan ngay génne ci làmb?
Barki Alxuraanu Karim.
Xanaa laajte woo ma. Xanaa laajte woo ma yow.
Lajoor dawoo dërëm.
Yow yaay daw dërëm, yow dawoo dërëm. Waa jàmm gën li leen xam wax ju bëri.
Waxal ci micro bi.
Wax ju bëri leen xam waa jàmm gën. Mais ku ma si jël ma gem ñëpp.
Fan yi dañoo xew de. Fan yi moom jàmm gën xew
Yow boo bëggee suba ma fekk la Saalu Mundaga ñu mbayar balaa dara xew.
Su la neexee suba.
Nga naan ma ay
Suba bu la neexee fekk ma fa. Mbayarkat yaa ngi foofu, maa mbayarkat yëpp laay wax, ñoom Moutaga Belal, ah, ñoom ñëpp maa ngi leen wax ni suba bu ko neexee, bu dul bu ndogoo ba pare mu ñëw.
Yow man maa la ko wax de.
Dama lay wax rek xam ni xam xam naa ko bu baax.
Man maa la wax loolu.
Wax ma ko ak gëm ko bokkul, man dama la gën a gëm li may wax.
Mais Lat Dior, yow kii Zos ku la jox avance Lat Dior Avance Lat Dior di nga koy lekk.
Kii su ko jëlee ma corrigé ko.
Abo man quoi, xale laa si làmb laa nekk.
Si,
Kii moo Kii moo ma mag.
Bañu ma kenn. Yaa ngi dégg, bañu ma nit. Mais maanaam si milieu buñ nekk quoi, dafa métti quoi. Xëy ñu gont ñu defuñu dara, làmb mooy suñu métier. Yaa ngi dégg, mais ak ku ñuy munta tëgg, muy promoteur bu ndaw ak bu mag a si yam. Mais ñun lu ñuy laaj, fexe ñu ko fay quoi. Waaw, parce que bu ñuy ñëw stade, Bu ñuy ñëw stade,
am nga sens. ba damm say mbokk, alhamdulilah rabbil
bu ñuy ñëw stade, ah, dañuy indi mbooloo te promoteur bi si boppam lu mu soxla loolu lañ koy indil.
Yow loolu mobiliser nit
Waaw, suñ ko laajee quoi, nañu fay loolu quoi. Man côté boobu laay waxee si mbër yëpp. Ñu jàppale ñu ñun ñëpp quoi.
Kon tey kii ku la fayalu la jaral di nga jël Lat Dior.
Man déggul, bàyyi ma fi nit.
Mais yow lan moo tax Lat Dior naan laay ñi nga daan ay kii lañ ay kii man moo ma jaaxal.
Moom loolu moom la. Moom daa daanu ba sonn.
Te yow Caatu Piol am fu mu toll nga daan ko tamit, Lat Dior bàyyi sa yi ngay def.
Lat Dior loolu du dossier. Kii daa nekk si kàmb gi, daa bëgg ko gën a dugal si kàmb gi.
Yow Kii mënu ma daan, bu ñu waxalee yàlla, mais kii mënu ma daan.
Looy wax ni?
Kii
Yow ñoom ñaar kan moo dàq? Yow yéen ñaar ko dàq bëre?
Kii dama moromam ci bëre.
Alxuraanu Karim maa la dàq bëre
Tegal suñuy combat nga teg combat bu ñu xool lan.
Abo kay laa koy bàyyil abo.
Non, man moom.
Yow da ngaa jàpp ni yow yaa dàq bëre Lat Dior.
Ñun ñaar suñuy qualité ba xam bokk na yamut. Lamba waxul dëgg rek, kii lamba waxul dëgg, du ma ko kii, bàyyi ma ko xel sax ci
Kii lan mooy point fort am?
Kii di bëre, kii di zongale zongale yoo xam tegul fenn.
Man xam nga la laay wër.
Mais man boobu bii du yooyu de.
Ay zongale.
Bii du yooyu, bii da lay duma.
Na nga tëdd rek.
Bii da lay duma laa la wax, bii da lay duma.
Nga naan ma ay zongale
Xam naa ne Zos tamit ñeme naa la Lat Dior. Zos da ñeme wut, ñeme na la wax dëgg yàlla.
Yow
Day ba làmb ji laa la wax, bàyyi ma fi kenn.
Non, man moom.
Waaye yow man dama fee bàyyi ma fi nit.
Mais nag wuy ma, man kii ni mu leen def dafa metti.
Buñ ma fayee lu ko jar laa la wax, ma tax ngemb bëre.
Mais jaxas gi nag ni mu leen def metti na ma ne nee na yéen ñaar doo seen morom quoi, toog jàpp aju.
Non, loolu bu ko neexee. Mais kenn ëpp ma si
Loolu du ma si tontu quoi.
Waaw,
combat, maa la ëpp combat. Bu dee tur maa la ko.
Waaw.
Buy ut bës.
Buñ ko jëlul dañoo ragal.
Waaw.
Loolu si yow lay jóge quoi.
Jaxas gi
Fatma Dia, waaw, balaa dara maa fàttoon Fidèle, suñu benn boy. Papaam dafa wàññeeku quoi. Fidèle moom si kuy sonn si mbaru Grand Dakar yi la.
Yàlla yërëm.
Ñu ngi koy ñaanal papa ji, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko aljana bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal waa lépp bépp waaye daal bu jiitu. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Mais Zos neen kii day wut buzz.
Bës la bëgg de.
Bëggee buzz.
Xale yaa bee moom bës.